Rek ci li nga xamante ni rek mooy conseil des ministres nekk démb, nekk ndaje boo xamante ni dañ koy amal chaque mercredi, maanaam àllarba. Waaye nekk ci nekk ndaje yu ëpp solo ci ndaje yi ñuy def fii ci biir réew mi, di ci ànd ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ci ak premier ministre ak membre gouvernement bi. Donc nag umul li nga xamante ni mooy conseil des ministres tey jii, dama ci nemmeeku loo xam ni daana ma ko ci woon nemmeeku. Parce que ñu ci bëree bëree bëri daal ñu woon lijjanti conseil des ministres lan moo ca daan am. Te mu nekk ab ndaje boo xam ne wax naa la ni la bokk na ci ndaje yu ëpp solo fii ci biir Sénégal. Bokk na ci ndaje yu ëpp solo yu gouvernement bi di def, bu ci sax ëppul solo. Bokk na ci ndaje yu ëpp solo yi ñuy amal fii chaque mercredi. Donc nag daanu ma ci gis ñu ci bëri saf ci sàpp, te bii yoon dama ci gis ñu ci bëri saf ci sàpp. Dan ma daan nekk am ci ñoo xam ne seen xët bu njëkk daan nañu wax la ñuy wax ba pare. Te daan nañu woon ligganti la xew ci conseil des ministres. Te tey dama gis ñu bëri à la une ko, mais boole ci ay manipulation. Il va falloir que loolu leer. Man nag dama fi toogee, képp ko manipuler, ma toog wax askan bi li ciy dëgg ak li ci dul dëgg. Parce que man je me suis dit que ni su ma xëyee di xool yenn yenn kaay yi, damay xool parce que xam naa ni du ñu informer juste et vrai. Mais dañuy jéem a manipuler. Su ma demee di ko yëri nag juste pour xool tey lan la ñu manipuler. Te dama gis ni tey seen manipulation dañ ko jël miser ko ci conseil des ministres. Te conseil des ministres umul du ay caaxaan, du ay fo. Am ndaje la. Ndaje boo xamante ni dañ ciy jël ay décision. Gannaaw décision yi nga xamante ni moom lañ ciy jël, dañ koy examiner ba pare adopté ko. Adopté ko ba pare examiner ko. Président ak i gouvernement am ak premier ministre am ñu jël fa ay décisions yoo xamante ni dañuy wax réew mi fan lañ ko nar a yóbbu. Loolu mooy conseil des ministres, loolu mooy njëriñu conseil des ministres. Diggante at bii ba at bii, am na lii fi xew, dinañ def benn décret, dinañ signer lii, dinañ renforcer lii pour loolee gën a ñoŋ. Loolu mooy njëriñu conseil des ministres. Léegi nag conseil des ministres bu ñu demee ba yenn manipulateurs yi di ci boole ay wàllum président dafa doon wax wàllum coalition, président dafa doon wax wàllum Diomaye président, je me suis dit que ni c'est faux, c'est archi faux. Ñi xëy suba di xëtee ñooñu ba ci mel ni L'Observateur. Umul lii la fa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax, dama leen koy liiral. Premier point bi ci wàllum li nga xamante ni moo fi amoon keroog, mooy ba ñuy sargal mooy forces armées. Ni ki keroog te président ñu premier ministre ñu invité woon ko. Xam nga ñu ci bëri ñu ngi manipuler président, premier ministre tax ñëwul démb. Te keroog mu ñëw ci ndaje moomee nga xamante ne moom lañ doon sargalee suñu armée. Ma ne leen premier ministre ñëwu fa pour liggéey. Mais premier ministre dafa ñëw en tant que invité. Dañ ko invité woon ci journée boobu. Léegi nag L'Observateur, yéen laay waxal. Lii ma leen limal nii, boo leen ci gisee lu ci L'Observateur wax, ngeen wax ma. Ci wàllum forces armées la premier ministre doon wax. Daane dinañ ko renforcer ci naka? Renforcement boobu noonu umul dinañ ko teg ci wàllum recrutement, maanaam dinañ recruter. Dinañ leen former, maanaam defal leen ay formation. Waaye tamit dinañ yokk li nga xamante ni mooy équipement bi. Ci naka? Ñu lancer benn plan stratégique pour développer li nga xamante ni mooy industrie militaire nationale. Loolu la fa wax. Waaye tamit daal ni dinañ assurer l'autonomie du Sénégal en matière de défense. Muy premier point bi. Président loolu la ubbee. La fi xewoon. Sargal suñu armée. Remercier waat leen. Remercier ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu. Waaye tamit ni leen dalal leen seen xel. Dinañ leen renforcer waat. Dinañ leen defalaat ay formation. Dinañ yokkaat seen équipement pour Sénégal gën a am kaaraange. Muy benn point. Ñaareel point ba, mu daal di ñëw ci wàllum li nga xamante ni mooy gouvernance minière. Maanaam umul suñuy ressource minière, suñuy ressource première. Te ku ko gérer muy Birame Souleye Diop. Maanaam pétrole, gaz, suñuy ressources yi nga xamante ni nee naa Yàlla suñu borom dafa def ni Afrique, rawatina Sénégal, dañu am ay ressources yoo xamante ni umul ci suñu suuf la ne. Loo xamante ni ñun dañ ko war a exploiter pour mën ci jëriñu. Pour Sénégal mën ci gis boppam. Lañ daan jël, Macky Sall jël ko di ko jaay tubaab yi. Tubaab yi dem di ko transformer pour di ñu ko indiwaatal, di ñu ko jaayee lu gën a cher lañ leen ko jaayee woon. Président dafa taxaw ci loolu. Daal ni loolu dañ koy gën a ñoŋal. Loolu dañ koy gën a renforcer. Mais tamit dañuy gën a def li nga xamante ni umul. Dem na sax ma ne comptoir boo xamante ni comptoir d'or sax ñun Sénégal dañ ko war a am, te loolu c'est normal. Parce que mënuñu am fii benn Sabodala boo xamante ni dañuy génne foofu ñaata tonnes par jour di ko jaarale foofu, di ko jébbal tubaab yi, ñu di ko transformer, di ko indiwaat, di ñu ko jaayaat. Président ni loolu dafa war a dakk. Yenn accords yi bu jeexee duñ ko defaat. Mais tamit dinañ jéem a xool liñ ci mën a renégocier. Te loolu Birame Souleye Diop moo géré côté boobu. Mu remercier ko ci ba pare invité ci le premier ministre. C'est important, daf ci invité le premier ministre pour mu assister loolu, parce que premier ministre Mooy chef gouvernement bi.
Bien sûr.
Te ci biir gouvernement bi, ministre ya ca lañ bokk. DG ya ca lañ bokk. Leneen ak leneen ya ca lañ bokk. Mais ñooñu, kan mooy seen chef? Mu di premier ministre. Kon mi ngi woowaat premier ministre, moom président, ngir mu mën a assister lu nu mel, pour li nga xamante ne bëgg nañ ko ci Sénégal, pour suñu ressources minières yi nga xamante ne mi ngi fii ci biir Sénégal. Ñu jéem ko protéger, ñu jéem ko conserver, mais ñu jéem ko transformer suñu bopp pour mu mën a dellu si waat ci li nga xamante ni mooy ci réew mi. Ba mu jógee foofu, mu daal di ñëw ci wàllum Umul Xayri, lancement campagne de la Agricole bi.
agricole.
Maanaam wàllum mbay mi. Wàllum mbay mi nga xamante ni, parce que nee naa la, bu ñu bëggee souverain, bu ñu bëggee moom suñu bopp ci lépp, da ciy daal di bokk ñuy bay di dunde. Te ren Yàlla dafa def ni récolte bu baax lañ def.
Bien sûr.
Agriculteurs yi ci boppam ñoo affirmé récolte bu baax lañ def. Nee na ku doon am 400 tonnes, fi ñu toll yaa ngi ci 1000 tonnes. Te ñoom sax ñu ngi demander le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ubbi frontières yi. Waxuñu la ñu ubbi frontières yi pour dara dugg de, mais ñu ubbi frontières yi pour li ñu bay dafa doy Sénégal sëkk pour ñu ñoom ñu jël jaay. Ñu gën a dooleel li nga xamante ni mooy Sonacos, comme ni ma la ko waxee woon keroog. Parce que da nga gis ni li ñu mbay, li ñu jënd, li ñu bay yëpp, Sonacos li ci bëri da ko jënd. Mais jënd gi, jënd ko pour téye ko boppam. Mais da koy jënd pour transformer ko. Tey bu ma la joxee exemple gerte gi, Sonacos bu ko jëndee, mën nañ ci am saabu, maanaam saabu yañ daan jéggaani dootuñ ko jéggaani. Mën nañ si am chocolat bañ daan jéggaani, duñ ko jéggaani. Mën nañ ci am ràkkal pour suñu xar yi, mën nañ ci am dëwlin. Ba nga xamante ni liñ daan jéggaane duñ ko jéggaane. Loolu mooy autosuffisance alimentaire. Donc kon loolu le président waxaat. Daan ni dañ leen gën a xool nan la ñuy def pour li ngeen bay ba Sénégal lekk ci ba doyal. Dinañ xool nan la ñuy ubbee frontières yi pour ngeen mën ko génnee, dem mën ko jaay. Lii la fa président wax. Ba mu jógee foofu, mu ñëw ci wàllum ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni dañoo manqué le ay cër.
Des personnes handicap.
handicapés yi, Nan la ñuy def ba seen ñoŋal seen entrepreneuriat, boole leen ci réew mi. Xool nañ la ñuy def pour rencontrer groupement yi, pour ñu mën leen a gën a dimbali, pour ñu mën a xool ana seeni jafe-jafe lu mu doon. Parce que tamit boo demee Assemblée nationale, am na si koo xamante ni handicapé la. Moo leen fa représenté daanaka, te loolu mu ngi doog a am Sénégal. Maanaam le Sénégal en miniature. Assemblée nationale nga koy gisee. Parce que gis nga ci koo xamante ni ay cëram matul. Te mi ngi foofu noonu, te loolu daana fi woon am. Président nag ni ñoom ñoo ñëwee dinañ gën a xool nan lañ leen di def pour lépp lu ñu soxla ñu mën ko wa jotandi. Pour yenn marche yañ daan def parfois, yenn manifestation yañ daan def, yenn appel yañ daan def. Oumou Khayri Cissé, président ni fii ak 2026, incha Allahu rabbi, dinañ gën a améliorer la mise en charge ñi nga xamante ne ñooy nit ñooñu nga xam ne dañoo ñàkk seen i cër. Ba mu paree, jeex na. Lii mooy résumé conseil des ministres bu démb bi. L'Observateur ci porox ndollu boobu la jaar pour wax ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wàllum coalition la fa doon waxtaane, wàllum waaj a dàq premier ministre la fa doon waxtaane, wàllum ñëw ni leen man président dégg naa ni nee ngeen amuma prérogative di jële kenn ci bopp di fa yóbbu kenn ci bopp ci wàllum coalition. Waaye man maay président de la République, maa am sañ-sañ boobu, maa am dogal boobu, te maa ko def. Lii la L'Obs wax. Yéen a ñeme Yàlla.
Lan moo leen xiir ci li ni mel?
C'est pas la première fois de.
Waaye ndax war na leen yi tamit en tant que taskat xibaar?
Déet, sosal président kay moo leen dese woon nag. Fii mu toll, sosal nañ fi ku ne. Parce que bu ñu xëyaan ci seen xëti njëkk, premier ministre la ñuy amee. Premier ministre Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Dem na voyage, amul njëriñ. Ba mu demee voyage, waxu fa lu am solo. Ba muy ñëw, warul dugg ci avion présidentiel. Warul dox ci tapis rouge. Ci yooyu lañ daan ne, mais jóge nañ ci yooyu. Léegi nag fi mu toll, ñu ngi ci président dafa jël ay responsabilités ci kan? Ñu ne la ci premier ministre. Jël na ay responsabilités ba sax da koo nar a dàq. Lii lañ xëyee. Premier ministre. Wala sax conseil des ministres, boo leen xamul mooy lan. Jël leen big. Jël ngeen.
Luñ ci noté?
Jël leen fay. Jël ngeen. Conseil des ministres dañuy xool ana fan la ñu bëgg a, maanaam lan la ñu prévoir.
Lan mooy nekk directive yi?
Lan la ñu prévoir amul tey, lan la ñu prévoir tey mag yow balaa ñëw teg émission. Lan la ñu fas yéenee waxtaanee?
Programme bi.
Programme bi. Loolu la ñuy waxtaanee te conseil des ministres.
Rien à voir avec parti politique.
Premier ministre ñëw, membre gouvernement ba ñëw, kenn ku ci nekk secteur bala concerné, bu ñu yegsee ci yow nga xam ne lii lañ ci prévoir.
Ca yoonu parti, lu ca yoonu coalition, lu ca Diomaye président di wuti?
Moo ñu jaaxal.
Lu ci Pastef des patriotes di wuti?
Ku ko
Fii mbirum gouvernement la. Fii mbirum état la, mbirum état la. Foofu du mbirum régler ay compte, foofu du mbirum face to face. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñaata yoon la am problème ak premier ministre, dem assemblée, dem fële conseil des ministres, waxtaan la ñu war a waxtaan, teg seen programme te kenn du yëg. Premier ministre ba mu defee première sortie bi, di wax naan président, di def première sortie bi en tant que chef de parti, naan président lii lépp mën nga koo arrêté, jëlal ses responsabilités. Man bu nekkoon ni man maay président, kenn du lay wax kàddu yi. Yàgg nañu laa wax ay kàddu. Nga digle ñu régler problème boobu, ñu jiiñ ma ko man. Ousmane Sonko moo ko wax. Mais loolu ba mu amee, après conseil des ministres amaan na. Ousmane Sonko demul.
Ci leneen lañ wax lu ñeel réew mi.
Mais bañ demee, waxi réew mi la ñuy wax. Waxuñu waxi parti politique, waxuñu fe waxi Diomaye président. Mais l'Observateur amul lii nag. Lii nag, il est temps que nag ministre bi yor communication, télécommunication, encore une fois mu jël ay responsabilités.
Ñu ko ci
Waaw, moom sax dama koo gëj a gis nag.
Aliou Sall.
Moom dama ko gëj a gis trop. Amul lii. Lii mooy réew mi, lii mooy groupe GFM, lii mooy ñañu yorool suñ yoreel suñuy 40 %, war ñu koo fay, fayeguñu ko, génn di manipuler. Te tey li ñu manipuler dañoo bëri, parce que li ñu bëggoon am nañ ko, ah, parce que ki leen ko may du kenn ku du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que président, yenn décision yi bu ko jëlul woon, kon tey nit ñi duñu toog ba naan président lii, premier ministre lii. C'est parce que président moo leen ko may. Nañ waxante dëgg. Président moo leen may loolu umul. Léegi nag, li ñu doon wax seen xët bu njëkk, L'Observateur, li mu ci doon wax du dëgg, na ñëpp xam ni du dëgg. Pour ñu déglu jiwul woon conseil des ministres. Lii ma leen fa waxal nii ci ay points. Lii lañ fa wax, jeex na. Premier ministre ñëwul. Li tax premier ministre ñëwul, congé am le 21 lay jeex. Premier ministre dafa demandé woon congé. Ba muy waaj Terra meeting bi nga xamante ne mu ngi ko defee woon esplanade bu Léopold Sédar Senghor.
Mu nekk le 8 dernier.
Le 8 bii passé. Avant le 8 bi dafa jëloon congé. Congé boobu nag moo jeexul. Te gis nga, maanaam état. Chaîne la, kenn ku ci nekk ak ca ka nga topp. Léegi bu premier ministre absenté, kii di ministre de la justice moo koy remplacer ndiga ni le temps que congé ba di jeex.
Le temps que congé bi di jeex.
Ñu manipuler waat ci suba ba ngoon jot.
Alors ci manipulation, ci ponk boobu sax la ñuy daal di taxaw ndey, parce que ñu ci bëri tey jii, comme ni ñu koy waxee rek, donc avec ces journalistes, lan moo waral tey bi ñu xëyee, donc on a ñu daal di def li nga xam ne moo nekk ak focus ci conseil des ministres bi. Déjà ni ki démb ñu ngi àdd woon jëm ci li nga xam ne moo nekk l'absence du premier ministre Ousmane Sonko. Ñii naan dañ koo dàq ak dàquñu ko, mais tey dañ ko dàq boobu bu mel ni dañ ci gën a mën a taxaw ginnaaw bi ko Yacine Fall ñu daal di fàttali ne moom moo ko daal di taxawal ci li nga xam ne moo nekk boobu les conseil des ministres. Nee nañ nag le président de la République dafa daal di dàq ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko. Loolu waral tey jii Yacine Fall daal di koy présenté.
Xam nga, ñàkk xam li mu waral daa bari. Xam nga, parfois nit ñi umul, dama leen xeeb man. Parce que da ngay gis ay nit yoo xamante ne ay kilifa lañ, ay muskalaf lañ, yor ay média, yor ay plateau, yor ay leneen, te xamuñu nan la état di doxee.
Malheureusement.
Loolu dañuy dellu primaire. Bu ñu demee primaire, loolu dañ leen di jàngal lan mooy état, fonctionnement état. État nan lay doxee. État du président bu demee, man maa koy remplacer. Du président bu demee, yow yaa koy remplacer. Mais président bu génnee, dafa am ku fay xaar président. Bu président ñëw. Mais premier ministre bu génnee, dafa am koo xamante ne moo topp ci premier ministre. C'est pas pour rien ñu gis leen ñoom ñu taxaw ak seeni photo. Du kenn ku ci neex rek da ngay ñëw dend ak kala neex, déedéet. Maanaam photo yi ñuy def. Maanaam photo, parfois ñu ni gouvernement bi, seen photo génn na. Xam nga temps yee génnoon na. Nga gis ni président bu taxawee, da ngay gis El Malick Ndiaye mooy taxaw ci wetam. C'est pas pour rien El Malick Ndiaye di taxaw ci wetam, parce que El Malick Ndiaye mooy deuxième personnalité de l'État.
De l'État, oui.
El Malick Ndiaye, bu président par exemple jugee ci fonction am, démissionné, bàyyi def lu ko neex, moom El Malick Ndiaye mooy dem place président de la République, xaar ko fa. Ba keroog ñuy organiser ay élections. Mais premier ministre bu fa nekkulee, Yacine Fall. Moo tax moo premier ministre ñooy dendee ci ay photo. C'est pas pour rien ñoom ñaar ñuy dendee, parce que dañu lay xamal ni la premier ministre bu fa jógee, ki ci topp mooy Yacine Fall.
Yacine
Du question de Yacine dañ ko fa teg parce que dañoo dàq Ousmane Sonko. Encore une fois, nekk leen ay nit.
Lan la ñu bëgg ci dàqum Ousmane Sonko?
Benn bi ñàkk a xam la. Ñàkk a xam. Beneen bi si des, xam ba pare di dof dof lu. Beneen ba ci des mooy manipuler. Xam nañ li xew de, dañuy manipuler. Parce que am na benn masse boo xamante ni amaana ñoom xamuñu ne nan la état di doxee. Xamuñu kenn ku ci nekk ci kan nga wékku. Gis nañu Yacine Fall rek, ñu ni waaw, président kon jël na ay responsabilités. Jël na ay responsabilités am si kan? Ñu ni la si premier ministre. Parce que dafa war a dem conseil des ministres. Tëdd këram. Kon nag jël nañ ko, dàq nañ ko, indi yéen nañ Yacine Fall def ko premier ministre. Yéen a ñàkk xam-xam. Yéen a mën a manipuler.
Dommage.
Yéen a ñeme Yàlla. Yéen a ñeme Yàlla. Mais Yacine, loolu mooy li war a am di. Yacine moo war a remplacer premier ministre.
Bu absenté.
Bu absenté. Oumou Khayri bu absenté. Man maa koy remplacer, defal ko émission ci moom ak tonton Fall. Mais loolu c'est facile à comprendre. Léegi lan ngeen bëggee ñu dàq premier ministre? Ousmane Sonko nee na leen: Bougé wu ma yotaa, daw ma fenn, fii lay toog di superviser li xew ci biir gouvernement bi. Maa campagne yi woon. Maa leen digoon, maa leen cotiser loo woon. Kon du ma tey togg sama togg ba pare mu des yàq. Macky Sall ni ma doo ko yàqe, ma jox ko président Bassirou, président Bassirou yàq. Ba pare ñu naan man duñ ma sédd, damay bàyyi, du ma lekk, geddu ma. Fii laay toog, li xew ci réew mi ma di ko yëg. Ku fi de scandale ma dénoncé ko. Dossier bu ñu jël teg ci seen conc, ma wax ko Sénégalais yëpp ba ñu xam ko. Waajo la démissionné, parewul pour démissionner. Parewul pour bàyyi. Te bu bëggee bàyyi, ñoo naan ko premier ministre, yow yaay suñu premier ministre super fort, waroo jóge fa nga toog. Fekkee loolu ngeen bëgg déstabiliser ko, ngeen bëgg décourager loolu leen ko ngeen bëgg. Ousmane Sonko demul fenn te wax na leen ko. Ousmane Sonko digganteeg ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba muy njëkk a naqari, ba muy njëkk a génn naan boo leen mënta gouverner, jox leen ma ma gouverner. Da cee teg daan ni am na ñoo xam ne ñu ngi mijoté ci suuf naan premier ministre dafa war a génn, dafa war a démissionner. Mu ne leen dew ma fenn. Te bu la mu waxoon démb mooy waxi ay ta, mooy waxi tayam. Yàgg naa am lu ko metti ci biir gouvernement bi te ñun ñii sax yëguñu ko. Yàgg naa am lu ko metti ci justice bi te ñun lu tuuti lañ ciy yëg. Kon kooku yàgg am lu ko metti. Kooku nga xamante ni jàkkaarloo nag Macky Sall, Macky Sall def ko lu ne te découragé wul. Kooku nga xamante ni réew mi ñëw nañ fekk fi quatrième sous-sol te découragé wul. Ngeen foog ne Ousmane Sonko ay waxi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, décision président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina tax mu démissionné? Yéen ñu koy xaar, yaboo ngeen xàddi. Yéen ñëpp nag laa wax. Kaw ba suuf. Yéen ñiy xaar Ousmane Sonko démissionné. Naan leen ndox bu sedd, dem leen ngeen añi te xam ni premier ministre du démissionné. Waaye kay, bu ko nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ko soxlaatuma la ci sama gouvernement, comme ni mu ko waxee woon, bu boobaa nag ci mën politique am, ci xam politique am ak ci nekk visionnaire am, day delluwaat Assemblée nationale. Ndax Assemblée nationale, kii di Ousmane Sonko dugalul woon lettre de démission. Dafa dugaloon lettre de suspension, maanaam dama suspendre sama ñëwte, damay dem yeggale sama poste premier ministre. Waaye nag suba ginnaaw suba àdduna mën na changer parce que la vie n'est pas toujours rose. Bu fekkee ni am na ay jafe-jafe ci biir, damay delluwaat Assemblée nationale te damay nekkat président de l'Assemblée nationale. Yàlla buñ ci yegg. Mais bu demee noonu, noonu lay demee nag. Président junj na ko keroog. Bu delluwaatee Assemblée nationale, day dem toog chaise première wala chaise président de l'Assemblée nationale. Bu demee toog chaise am. Waaye ku campagne woon élection législative yi, ku génnoon ci àll bi?
Mooma.
Huit pôles yi, kan moo ko campagne woon?
Moo ko doxi woon.
Kan moo convaincre woon la population sénégalaise?
La même personne.
Mais kan moo demoon comprendre, faire comprendre projet bi nga xamante ni mooy vision 2050? Kan moo demoon ci gox yi, ci gox goxaat yi, ci dëkk yi nga xamante ni kenn mësu faa teg seen tànk ndax reculer? Kan moo demoon comprendre leen projet bi?
Ousmane Sonko ko gàddu woon.
Waaw, Ousmane boobu noonu. Moom la ñu wóolu, moom la ñu fal. Ousmane boobu noonu moo demoon ni joxoñ loxoom, ñu xool fa mu joxoñ. Waaye kooku bu nee xool leen ma, kooku dafa mot a wax.
Problème du ci.
Ousmane moom moo demoon campagne yi. Ousmane moom moo demoon convaincre Sénégalais yi. Sénégalais yi confirmé ci élection législative yi, jox ko 130 députés, lu fi musul am Sénégal. Mais kooku noonu kon député yi kenn ko ci ne muy liste première liste ba ba dernière liste ba. Ku fa toog moo la fa teg. Ku fa nekk député moo tax nga nekk député. Kooku bu delluwaatee Assemblée nationale, député yi ay député am la. Rawatina mu demee bannière Pastef les patriotes, parce que dafa sonn ci wor gi. En 2022 élection législative, Ousmane Sonko li ko teree dem Ñan la? Ay alliés la. Ñi ko teree dem ñan la? Mimi Touré la. Mimi Touré, Mimi Touré mii bëgg a tas réew mi, Mimi Touré si boppam moo ko teree woon a dem ba mu demee campagne al suppléant ya. Léegi kon kooku bu delluwaatee Assemblée nationale, dooley Assemblée nationale nga foog ne ci kan lay ne? Ci moom lay ne. Te bépp président, li ngay ñaan sa borom mooy am majorité Assemblée nationale. Ba tey say proposition de loi bu ñëwee mën a jàll.
Bien sûr, oui.
Léegi nag Ousmane Sonko bu demee ba yoraat dooley Assemblée nationale, président bu ko neexee bu amee 2 at nga tas ko. Président, bu la neexee boo amee 2 at tas ko. Waaye léegi nañ organiser waat yeneen élection, Pastef les patriotes remporté waat élection yooyee. Président boo demee ba sonnaat, soo amaatee 2 ans tasaatal, ñu organiser waat ay élection. Pastef les patriotes remporté waat élection yi. Te boo xoolee sax lu gën a jàppal di heure boo ko tasee, ñu organiser waat élection, Pastef gën a am ay nit, gën a am ay député, 130 mën nañoo am 135, nga tas ñu am 140, nga tas ñu am 150, nga tas ñu am 100 ba am 200 sax bu leen neexee.
Yàlla buñ ci yegg.
200 yeggu fa, maa exagéré, député yegguñu si 200.
Ndeye, ci tas googu mu mel ni.